Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi man wala. Maa nga tàmbali samay kàddu ci suñu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey ak ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-xaadi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa tasliman tasfi bihima jamia amradi. Kon siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ne siixa bu màgg la, siixa bu yéeme la. Mu tàmbale ko ci allahuma, woo Yàlla mi soxlaawul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, ñaan mu julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad. Te julli Yàlla mooy tàgg yonent bi ca malaaka ya. Muhammad bi nga xam ne mooy alxaadi, mooy ki taqale diggante dëgg ak fen ak neen, mooy ki atte ci ak maandu. Kooku loolu aw meloom la moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon Muhammadin alxaadi aw tagg la moom tagg yonent bi, indi aw tur woo xam ne day wane melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy taqale diggante dëgg ak neen, tey atte ci maandu. Waaye Yàlla na nga dolli ak wóolu ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag julli ak sëlmal goo xam ne nii ci nga may saafaraale ci ñoom ñaar sa mbooleem feebar. Kon salaatu gi na nekk sababus saafara ci mbooleem feebar yi. Benn muy feebar boo xam ne mën na si ko làmb daj ko, te mooy feebaru yaram yi, wala muy feebaru maanawiya, feebar goo xam ne ko jóg maanaa la, na salaatu gi nekk li koy saafara. Lu mel ne feebaru xol yi, iñaan, ëmbal jullit ñi lu ñaaw, mbañeel, sikk sàkka, rëy, yooyu yëpp ay feebaru maanaa la. Loolu na salaatu gi doon saafaraam. Kon daal ci tënk, salaatu gi mooy ñaan julli gi mooy nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu tagg yonanteem ca almalul la, dolli ko ak wóolu ak i ñoñam ak i saxaabaam. Muhammad bi nga xam ne moo daan tàqale diggante dëgg ak neen, Muhammad bi nga xamee ne moo daan àtte cig maandu. Waaye ñaan julli gii di sabab ngir saafara bépp feebar boo xam ne feebaru zahir la wala feebaru baatin la. Bokk na ci jagley xasida gii mooy saafara da cee nekk, saafara da cee nekk. Kon tagg yant bi ak julli ci moom ak ñaan mooy salaatu gi. Képp ku bëgg a mucc ci feebaru zahir te mooy feebaru yaram yi, ak feebaru baatin te mooy feebaru xol yi, nay jëfandikoo siixa bi. Bépp tawat bu mën a doon, boo dee jàng di sikkar siixa bi, sun borom dana la tàqaleeg feebar boobu. Day taxa am ubbiku dënn ak dañu ko njàqare, day anti stress la, day wattu ci, day sàmme ci mboolem lu bon ak mboolem gàkk-gàkk yi, day tax ñu ubbil la buntu wërsëg yi ak buntu barke yi. Kon képp bépp feebar bu mën a doon, soo jàngee siixa bi ci lim yi may wax ànd ak teewlu xol, sun borom dana ko saafara bi isnillahi. Kum neex nga di ko jàng juróom-ñaari yoon saa yoo julee, kum neex di ko jàng 41 ngir saafara bépp jàngoro bu mën doon, kum neex di ko jàng 66 suba ngoon bi niyati shifa, wala nga di ko jàng 92, wala nga di ko jàng 100, wala nga di ko jàng 313 par bis, wala 1000 yoon par bis. Surtout nag wuñ ñu njàqare wala amal mbir mu la yitteel, wala am ak saafara, Yàlla saafara la ràgg wala feebar bu mën a doon. Doo ko taxoo ab diir bu gàtt ànd ak teewlu xol, sun borom saafara la ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.